Purchase your tracks today.
Baby dem na bàyyi ma, mbëggeel moom muy doof loo. Kumba Gawlo wax na dëgg waay, mbëggeel la ñu jooy loo. Na yàgg gën a metti, metti wut nga jàpp ma te yow bàyyi. Nee nañ roy dundu roog piir, sama mbëggeel ci yow dafa romb piir. Lu góor yi di bari bari, yow laa tànn seen biir. Soo ma soree may bëgg a dof, te soo ma jege sama fii di xoof. Yow yaay lumière bu leeral sama xol, kersa gi bari ba dooma
Purchase your tracks today.
Baby dem na bàyyi ma, mbëggeel moom muy doof loo. Kumba Gawlo wax na dëgg waay, mbëggeel la ñu jooy loo. Ndaw ak ku mu miin bu ko gisul dafay weetoo. Tàggu woon nga ma woon ma ginnaaw.
Su man sonn naa. Yow te dëggu. Ah mais man, n'est-ce pas, waxoon naa damay jëm ceet noonu. Da ngay fàttali, bul fàttali nag man.
23 heures ba 1 heure du matin.
Ah mais alors bul fàttali man organiser kat laa man, foog ma toog zéro ba mu jeex. Te bay yooyu noonu tamit.
Organisé kat ne dangaa demoon doxaani, mais nekkoo si ceeb heure.
Lan yow, pourquoi à chaque fois bu ma toogee dem rek nga nekk fii naan ay doxaan ak yu kenn xamul? Te bay loolu noonu. Ah, à quoi ça? Bu ma waxee une deux trois nga naan ay doxaan yi, bu ma waxee nii nga ne doxaan yi ba kañ?
Eh, dimbali ma, may ma sama jàmm.
Ah bon?
Mënoo nekk ceeb 23 heures bi nga dem la waxoon 23 heures laa fekk nga ñëw fi 1 heure du matin.
Et alors? Mais on va régler ça demain, inchallah.
Eh, bu ma déranger, man damay nelaw.
Ok, on va régler ça, inchallah. Et alors lii nii fi la la bokk?
Eh, fexe ba bu ma laal.
Ok, loolu suba nañ ko rek, incha allah.
Kumba Gawlo wax na dëgg waay, mbëggeel la ñu jooy.
Ça va, naka mu? An sa tante? Ok, ah merci. Ça va? Yow foo xam te suba ba léegi dafa la ma ndékki? Ah bon? Ok.
Bëri xale jigéen ñi bëri fii naa ma ana ndékki bi mel ne li nga am si kër gi dalaa doy. Man balaa ma laa jox ndékki rek maa wax yow foo nekkoon. Ñii la ngeen daal.
Yaa ngi ci sa coow bi ba léegi, depuis dem ba léegi yaa ngi wax may noppi.
Alors nga mën a noppi nag, ah, depuis dem ba léegi képp ku toog am sa jëkkër, sa doom kër nga xëy mën na fir, mënoo koo lijjanti ba mu xëy di lijjanti boppam, nga war ko mën a bàyyi.
Yow may ma sama jàmm, man du ma lijjanti lu ma xamul, du ma lijjanti lu ma xamul.
Yow yaa tal ay dox.
Taxawaalu ñu dem ba heure bi.
Yow yaa tal doxaan.
Ay 1 heure du matin xëy naa ma café.
Yow yaa tal loolu noonu.
Bëggee café nga dem fa nga demoon.
Dégg nga li laay wax, yow yaay tal doxaan. Man bu ma xëyee guddi ak bëccëg maa ngi liggéey lu ma indi kër gi. Man loolu laa tal, taluma leneen. Aw ma temps boobu noonu. Tal naa leen lu toog fii naan damay doxaan. Voilà, tal naa leen lu loolu.
Dimbali ma, chaque jour loolu ngay wax.
Waaw.
Damay dem fii, damay dem fii, yéen toosoo guddi bi may am ak yow bëriwul. Mayoo ma ko. 1 heure du matin, 2 heures du matin ngay dem di ñëw pour lan? Man nekkuma loolu, du ma fi tax a jóg, loolu taxuma fay ñëw.
Ok, baax na.
Dangay mën a seet man boo ko mën nga bàyyi ko, man nga may ma sama baat.
Li la wax maa ngi koy def ba mu ma sëkk. Dese lu ma la daa. Li nga moom maa ngi la koy jox ba mu des. Yow loo bëgg? Yow loo ma bëgg? Loolu yow loo ma desel, yow lu ma la desel laa lay mën a wax yow
Yow laa war a laajte loo gisul si man di ko wër xale ci xale jigéen yow laa ko war a laajte.
Yow yaa toog tal di doxaan, man taluma loolu. Am naa leneen lu ma tal lu dul toog fi naan damay doxaan. Xam nga lu ma bëgg mooy nga doon nit, nitel, nitel, nga respecté li nga moom, xamal lan lay jaar, moo gën nga nekk fi di ratatati. Oui. Eh waaw, mon ami.
Salaamaaleykum.
Ça naka mu? Yaa ngi jàmm? Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka coono yi?
Waaw, ça va très bien.
Waaw.
Yaa ngi jàmm baax?
Si, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ça va très bien.
Soxna si, naka coono yi?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Ça va très bien.
Moom laa de.
Ay moom bàyyi nga.
Ah, bàyyiwuma leen sax, xam nga rek. Ak ñi de. Doom yaay, nam naa la.
Waaw, nam naa la gee.
Billaahi maa Ah, maa ngi cool.
Mais sinon yaa ngi cool? Naka affaire yi?
Ah, sant bu baax.
Si yow boobu bàyyi nga ma de.
Ii, bàyyiwuma la sax.
Ça va très bien.
C'est que xam nga li tax ma ñëw fii nii, xew bi ñu demoon gars yi, ñu ñëw ba àggali.
Ah, mais Mais comment faire?
dama xaw a jaaxal, moo tax ma ñëw.
Xew mënu maa mujj àggale ak xew bi.
Waaw.
Gisoo loolu lañ doon déconné nii, madame, yaa ngi dégg bi ngay ñëw sax, ku dem yaa ngi dégg parole yi muy wax nii. Am na tu vois, moom yaakaar na xew bi moom dañ cee dem di def leneen.
Waaw.
Te ñun xam naa, xam nga Moussa nu mel ak ñun, bu xewlee dañu war a fekk ba mu jeex.
Waaw, loolu la de moom.
Man moom fa laa leen mujj bàyyi.
Loolu la de moom.
Léegi man ñib si naa ay 23 heures muy àgg.
Waaw, moo taxoon ma ñëw kay xool ci yenn situation nga nekk, parce que affaire yi moom mujjut a àgg.
Ah mais gis nga ko malheureusement noonu.
Organisation bi comme yaa ko yor moom, nga bàyyi ko foofu noonu ñib si tamit.
Noonu la.
Nekk loo xamante ni daf maa jaaxal moom.
Waaw, madame laa doon sóoraale, tu vois, encore bu ma koy sóoraale tamit, gisul li ma mel, gisul li ma def, xamul ne dëkk bi dañ maa jox kàddu tamit. Foog ma toog di assister leen yi, mais mënatuma ko ndax moom.
Waaw.
Lu ma yekkul da ko fàtte, xëy na dem marché sans autant mu defal ma ndékki et tout ça. Mu ngi noonu, waxal ak moom.
Loolu moom du yoon moom.
Mu ngi noonu, waxal ak moom.
Moom du yoon moom, maa ci.
Ah.
Xam nga rek, moom moo nekkoon parce que dafa nekk nit koo xamante ni lépp luy organisation si loxo lañ koy teg. Moo waraloon mu guddee affaire bi nag, 23 heures la woon, mais affaire bi ko mujjee guddee, fa la ko mujjee bàyyi sax. Waaw, fa la ko mujjee bàyyi ñëw. En fait si la moo tax ma daal di dox ci tànk xool si la la nekk affaire yooyu noonu.
Ah, gis nga.
Gis nga affaire yi moom.
Xam nga rek, ku bëggee moom da ngay fiir moom.
Waaw, loolu la de moom. Xale yi léegi moom ku bëgg na ngay fiir. Rawatina ñi nga xamante ne nii dañoo téye seen jëkkër yi fonk leen. Waaw, li ma lay xamal rek moom, sa jëkkër moom nekkul koo xamante ni day dox di taxawaal mbaa muy doxaan affaire yooyu noonu. Kii ba ma koy xam yàgg na. Ñi xale ba léegi ñooy ànd. Xamee ma ko dara ñàkk fayda ak wàllum doxaan. Billaay.
Ah, yow boo ko waxee gëm naa ko. Xam nga rek.
Loolu la de.
Ni ñu demee Sénégal léegi daa tas quoi.
Waaw. Xam naa moom dama mujjee ñëw dellu kër ga rek.
Ah waaw, déet waay.
Non, baal ma dem rek.
Ok, amul problème, ah, amul problème.
Am ay bagages ma lijjanti.
Incha Allah, incha Allah. Am benn problème.
Waaw.
Merci beaucoup. Waaw, kon donc, waaw, nuyu ma waa Gale.
Waaw, dinañ ko Dinañ ko dégg, Waay.
Nuyu ma waa kër ga, incha Allah. merci beaucoup, merci beaucoup. Merci, c'est gentil vraiment. Merci beaucoup waay. Jaajëf. Alhamdulilah.
Waaw, da nga mel ni.
Non, man mënumaa comprendre tamit. Mënumaa dëkk ci lii. Bu ma ñëwee nga war maa dalal, jox ma ndox ma naan, defal ma sangu, jox ma reer, du ma ko am ci yow.
Non, non, bàyyi ko.
Ah, mais tamit.
Damaa xamul ni mu demee tamit.
Man mënumaa comprendre. Vraiment, man xam nga yow yaay sama reer. Xam nga yow yaay sama lépp. Du ma dem sans yow. Bu ma toogee di nekk ci xale sax dama lay xalaat.
Ah, gis nga.
Ngay bàyyi loolu noonu. Toogee di la kii mooy loolu noonu.
Ah, gis nga.
Ah, mais non.
Yaay sama séeréer.
Jàmm moo gën ci lu ne.
Teel a ñëw, teel a ñëw, teel a xëy, teel a ñëw, dégg nga.
Incha Allah, am problème. Man xam naa poste bi ma yor sax dama koy mujj bàyyi, ndax tamit xam nga ni tamit, comme noonu la demee, Il faut ma bàyyi ko rek, ndax man bëgguma lu la métti tamit, comme daf lay métti tamit, am lu fu mu lay toll.
Waaw paa, man yow laa xam ne man kese nga bàyyi ma si kër gi.
Amu solo, amu solo, amu solo, amu solo. Moo tax ma wutal la jànk sax pour mu lay wettali souvent, mais nag.
Jànk bi nag doy ma, waxuma ay jànk.
Moom kay tubaarkala, te tamit daal li sañoon daal, xam naa ne nga dalal sa xel daal, xam ne suba ba ngoon lu ma nekk daal, alhamdulilah daal. Waaw, lépp ak yow. Waaw, alhamdulilah. Te tamit sa góor yow tamit bëggu leneen lu la métti.
Xool, maa lay préparé si kaane bu neex.
Tubaarkala, yow nag yii man dama laa xam, dama laa xam. Tubaarkala, tey kay moom bisimilah jàmm suppu kanja rek sa suppu kanja laa nam.
Maa demoo fenn tey.
Mukkuti àdduna, maa ngi fii, maa ngi kër gi, maa ngi ci kër gi.
Jàppale, maa ngi dem, maa ngi dem.
Jaajëf, waaw kay waay.
Jànk tey du ci waay.
Waaw kay waay, tubaarkala, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah maa mais jàmm moo gën ay kat. Ëppoon naa yàgg waay.
Tracks today.
Baby dem na bàyyi ma, mbëggeel moom may doof loo. Kumba Gawlo wax na dëgg waay, mbëggeel la ñuy